Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu nga ànd ak Ahmed.
Mi ngi ànd ak Ahmed ndeysaan.
Mi ngi ànd ak Ahmed de.
Ahmed Yalmak Sène. La ilaha illallah.
Ay mbokk la.
Waa ndeysaan, mbokkam la àndal parce que mi ngi ànd ak Lam Tooro ndeysaan. Waa ñaari xale yaa ngoogu, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw ndeysaan, lamb nii rek la. Waa Yacine say say waay.
Bu nag Cubb kenn dootu ko présenté kenn ci département bi.
Dëgg la.
Cubb mooy borom baax.
Waaw waaw.
Borom teraanga. Man Cubb cas social laa ko.
Cheikh Idi bu bëri nga ñu noonu. Waaw waaw. Cey Idi. Waaye Idi ngi noonu ndeysaan. Ànd ak doomu ndeyam Jackson. Jackson a ngi noonu, ñëw na moom it. Le docteur de Balla Diaw. Cey. Waaw, kooku mooy Ousmane Gandigal numéro 2. Waa Jam Teeri ngi noonu. Ay ca yóbbul ma Ousmane Gandigal numéro 2. Waaw waaw. Waaw, kooku mooy dajeek El Hadj Ndiaye. Kooku mooy dajeek El Hadj Ndiaye. Waaw, kooku. Waa dama ne Jam Teeri ngi noonu. Jam Teeri ngi noonu. Waa Jam Teeri ngi noonu. Ndeysaan, kooku mooy Jam Teeri.
Gaañi ragalante nano nge mu leen te bare wali andu tere bare ay takk leen seeni fii.
Gaañi ragalante nano nanu ngemb bare su ma tere bare nanu ngemb bare.
Gaañi ragalante nano nge mu leen te bare wali andu tere bare ay takk leen seeni fii.
Laati jaw ma jaw xoole lamb ji yaa ko moom. Laati jaw yow lay woyal Amar nanu ngemb bare.
Gaañi ragalante nano nge mu leen te bare wali andu tere bare takk leen seeni fii.
Laati jaw ma jaw xoole yow de lay woyal. Laati jaw ma jaw xoole nga yow de lay woyal.
Gaañi ragalante nañoo nge mu leen te bare wali andu tere bare takk leen seeni fii. Amar Jaw sa baax na, baax na, bari na. Tey la samba yaa ne ngaan. Amar Jaw, coow li, coow li yow la. Riir mi, riir mi yow a jaw. Ah, lamba ngi lay jiin.
Ay waay, Iba Mari
L'enfant chéri de Mbour a ngi nii Pa Thiam. Ah, dama ni waaw waaw waaw, kooku mooy Ama Baldé. Ndeysaan, ginaar gu dofa ngi noonu. L'enfant chéri de Mbour a ngi noonu, Pa Thiam. Ah, Pa wul gaa yi. Waaw waaw. Raxis. Ay mu gaaw, ay mu gaaw.
Ama Baldé rokidie yal golle gi ma nongo xajaye. Ama Baldé rokidie yal golle gi ma nongo xajaye. Ama Baldé rokidie yal golle gi ma nongo xajaye.
Waaw, kooku mooy Ama. Ndeysaan, boo koy écrit Bombardier.
Ama Baldé rokidie yal golle gi ma nongo xajaye.
Waaye dafa mel ne Balla 3 laay gis ci buntu bi.
Ama Baldé rokidie yal golle gi ma nongo xajaye.
Ayca, ayca, mu gaaw. Ayca, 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 ayca.
Ama Baldé rokidie.
Ndeysaan, sécurité bi teew nañu, ñu ngi leen di jaajëfal. La police urbaine ngi noonu ñëw pour aar li nga xam ne nii mooy mbooloo mi. Waa ndeysaan, mi ngi ànd ak Tigite, mi ngi ànd ak Nokia Santala. Waa nen ñi moom xanaa du jeex. Waa xale yi, ndeysaan, mi ngi ànd ak docteur bu syndicat ñoo ko indi. Ñoom Sara Baye ngi ci ginnaaw. Ñoom Lagros bu syndicat.
Ale ruube gi nag.
Waa kooku mooy Balla 3. Ndeysaan, le vainqueur ci kaw xel, xel ci kaw xel. Le vainqueur de Mbinluli. Waaye mi ngi daje xale bu doy waar. Waaye tey dimanche le 11 stade municipal avec Omar Diop production. Ndeysaan, Léo Ray Balla 3.
Sama liir bu ndaw du bare.
Ay ca, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Sama liir bu ndaw du bare. Du waxal ayaama dige. Sama liir bu ndaw du bare.
Waaw waaw. Cey Balla, cey Balla. La ilaha illallah. Waaw waaw. Cey loolu. Waaw, dama ne kooku mooy Balla 3. Ndeysaan. Cey bi combat. Waaw, dama ne cey bi combat. Waaw waaw. Waaw, Balla ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah.
Mën a teew quoi, bu teewoon rek ñu mën a waxtaan quoi, mais comme daw na jour boobu dinaa ko dóor, dinaa ko duma, loolu moom amul wax.
Da nga koy door duma ko.
Waaw, loolu moom amul wax moom.
Waaw, mais bàyyi ci benn bopp, xanaa doo ko bëgg a rey.
Non, déedéet, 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 moom waroon na mën a ñëw fii nii, bu ñëwoon fii nii ma dina am li ma def ak moom quoi, mais comme ñëwul moom garaawul quoi. Bila wala nañ bàyyi ba jour ba rek, nañ bàyyi ba jour ba.
Léegi lan ngay wax say supporter, ban heure la ñuy ñëw?
Sama supporter bi, li ma leen di wax, naa ngeen teel a préparé, ñu ñëw ñu daan ko dem ñibbi, waaw.
Jërëjëf général Waly Faye. Xam nga hôtel bu warang.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Noo ko xamee?
Man ak moom mos nañu finaayu, man ak moom.
Ah.
Waaw.
Ku daanoon?
Maa ko daanoon ma ndax combat bi ndax matu un minute sax.
Ah, kon kay moom xam na la li mu ne, xam na la kay, dëgg la. Nee na da ngeen a final woon mu daan la te matul une minute.
Non, loolu ay wax la rek. Moom xam na combat bi lu mu diire te moom xam na la moo waral combat boobu soonu sax, mais lépp dina leer bu bés baa la kat dina lépp dina leer.
Fan ngeen final woon?
Moom xam na Luli Mba Fay.
Ku daanoon?
Waaw, moom la Yàlla joxoon victoire bi.
Kon da ngaa war a jël sa revanche.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Léegi naka lay demee dimanche?
Non, dimanche moom xam naa ne man ak moom loolu noonu sax mën naa ne nekkatul combat. Combat moo ñu boole rek, mais xam naa dimanche incha Allah bu taxawee dëggal boppam 2 minutes ma daan ko, combat bi jeex, ma ñibbi waraan.
Muy 1-1.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Ndiomboraas, da ngay confirmer wala? Parce que da nga koo daanoon, da nga koy daanaat wala?
Moom day wax rek, moom bu bëree mi daan ko, bu bëriwul mi daan ko.
Ah.
Waaw, bu bëree mi daan ko, bu bëriwul mi daan ko.
Waaw, mais bu fekkee bëriwul noo koy daane Ndiomboraas? Bu bëriwul rek ñëw na bëriwuma, noo koy daane?
Moom bu bëriwul damay bëre.
Nan ngay bëre?
Na maa ko ëpp doole.
Ah.
Maa ko ëpp doole fuufe.
Ndiomboraas kii yaa ko ëpp doole. Sama gars yi, combat ngi nii de. Léegi yow lan ngay wax waa Ndiaga Ñaaw ak ñan ñoo la jàppale ci combat bi ak say supporters, ban heure la ñuy ñëw?
Ah, waa Ndiaga Ñaaw yëpp maa leen di gërëm, di leen sant, amuñu seen fay. Lu mu am rek Ndiaga Ñaaw quoi. Bilaay moom yaay tiitaroo, amuñu seen fay. Xam naa bu soobee ay suñu borom combat bi di ñu teye ñëw bëri daan ñibbiwaat. Ñoom bëri daan rek ñu xam, xamuñu daanu. Waaw.
Waaw, moom nee na bëre daan la xam. Waaw, bu xam ne bu na xam ne bu soobee Yàlla dimanche incha Allah, non, combat bi du yàgg, dama koy daan jàlli bu set wicc incha Allahu rabbi.
Ay sa joxante leen loxo rang muy gaaw.
Le gawul wa sukta fako dakai mama bode pirangete Abu banyai kidwa manune yalla ma jor be jegumane Marisana wa gayale Buba jai kidwa manune yalla ma jor be jegumane.
Ñëpp ñoo leen di béggee bu baax a baax, suñu papa yi toog fii, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, ñëpp ñoo leen di béggee. Di béggee sama waa fans club, di béggee sama grand yi may indi, di béggee sama ménagère bu baax, waaw.
Waaw, ndeysaan Kalmu Ndour, nooy waajale combat bi yow it?
Bismillah, bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant ñi ñu suñu ñaari waajur, sant ñi may àndal ñi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, sant ñi fi toog yi ñi yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, waaw.
Daal ma téyel la rek. Waa léegi Kalmu Ndour, ndax xam nga champion bu mag bi ay jaloorem ci tund wi, nga xam ne jël nay nag, jël nay drapeau, lu ne def na ko ren. Ndax bi ngay jël li nga xam ne ni mooy avance am, xam nga kan mooy Jam Thierry ak yow loo def ci làmb?
Xam naa ko bu baax a baax.
Fu ngeen xamante?
Man dama koy seetaan nii rek, waaye mosu ñoo daje nag.
Masu leen a daje.
Non, non.
Dimanche daal ngeen war a daje.
Incha Allahi rabbika.
Jam Thierry, ndax xam nga Kalmu Ndour?
Non, xaw ma ko moom wax dëgg.
Sama gars yi xamante wu leen, waaye bu dimanche di ngeen xamante de. Léegi ñan ngay woo ci Pont ak ñan ñoo la jàppale ci bis bi?
Non, ñu ma jàppale moom bëri na, xam nga sama grand yi, sama ménagère aw ma fayam quoi, comme da si jàpp bu baax. Bàyyi ma kenn, Pontu Saareen man tiitaroo ma Pontu sax, Petite Côte laay tiitaroo. Xam nga man mbëru Petite Côte.
Lu waral loolu?
Non, damaa doon mbëru Petite Côte quoi, moo tax. Waaw, waaye nag sama dëkk ñoo tax may rey sama bopp, toujours moom laay tiitaroo. Waaye nag Petite Côte bi fépp daal su ma présenté si àll bi, duñ présenté Pontu, Mbuur la ñuy wax rek, booy Mbuur boo xam ne mooy loolu.
Léegi looy ñan ngay woo?
Non, ñu may woo moom xam naa moom gars yi suñu gaawul stade ma koy feesal, ndax xam nga lii sa soo xoolee du combat.
Ah, du combat.
Non, déedéet, du combat, sama bët weesu na fii.
Ponkal mu toll nii taxaw nga xool ko nii naan lii di combat.
Non, sama gëm-gëm bopp man xaw ma la moom, waaye sama gëm-gëm bopp dafa ma ko combat quoi.
Kalmu Ndour.
Waaw, man moom nekk du ma nekk fii di wax. Dimanche jot na ba pare. Waaw, incha Allah.
Looy def?
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, man ñëw daan ko, du am 2 minutes sax ma daan ko dem ñibbi Fissel.
Ko ñan ngay woo?
Maa ngi woo faa Fissel ñëpp, ñaa ngi leen di woo bu baax a baax, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax, man kay pare naa bu yàgg.
Joxante leen loxo sama gaay ba dimanche.
Ayca waa bëgg borom émission géew bi ca Mbour FM, l'enfant chéri de Mbour, ñu di ko wax Njombu Ñang, mu ñëw dugalal ma rek li nga xam ne ni mooy mbër yooyu. Waa ndeysaan, Diouf bu ngee xoox lay doon ak Amadou bu Ndaayaan. Ana Njombu Ñang? Mais Njombu, bala may jox Njombu, Omar Gaye, ndeysaan, bala may jox Njombu Ñang, Njombu dafa am lu doy waar lu am. Ndeysaan, damay tëdd di nelaw di seet ba 4h30 ñu yee ma ne ma wuyul xale bi. Ma ñëw, ñu jox ma loo xam ne ni dañu koo paqueté, ma dajji ko, muy ñaw bii ma sol tey. Ñu ni ma Faat Siise, jabari Omar Diaw, nee na signature contrat ba dafa bëgg lii nga sol ko, yow ak Omar ngeen doxantu rek, comme dafa tàng te lii tisi la boo xam ne ni dafa neex ci tàngaay, ngeen sol ko ci signature contrat ba. Loolu Faat Cissé moo ko def, séeri Omar Diaw. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mais Njomb, fii laa toll ci diggante Diouf bu Ngeexoox ak Amadou bu Ndaayaan. Dugalal ma ñaari champion yooyu.
Jërëjëf Omar Diaw. Ñi ngi nuyu mbooloo mi, képp koo xam ne teew na fii ci signature de contrat bi. Ñi ngi gërëm ñëpp ci teewaay bi, am na solo. Di nuyu bu baax waa CDG bu Mbour, ndax gis nañu aussi liggéey bi ñuy def ci biir làmb ji. Ñoo ngi dox àq ak yelleef diggante promoteur bi ak mbër mi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di nuyu Lamine Ndiaye, di nuyu champion bu mag bee toog ci ginnaaw muy Ousmane Gandigal, le grand champion. Indi rakam ji nga xam ne moom aussi xeebalul benn rakam bésam. Ñoo ngi nuyu waa kuréel gi tamit, ndax waykat ba dafa ne woon kuréel gi moo di duusu géej, te ku ne xam na ni géej dara mënu ko tee yëngu, muy lu am solo. Ñoo ngi nuyu bu baax waa kër Thioub Gueye aussi. Ousmane maa ngi koy nuyu, Yàlla moo dogal ma bokk ak moom. Maa ngi lay gërëm bu baax, di nuyu Bala Ndiaye aussi. Diouf bu nga xoox laa bëgg mu ñëw fii jàkkaarloo ak ñun, bu ko defee mu jàkkaarloo ak Amadou. Ana Diouf? Diouf bu campement Ngexoox dafa mel ne ñëwul. Ane Amadou? Amadou Ndiaye. Amadou Ndiaye moom mooy bëre ak Diouf bu Ngexoox, jàkkaarloo ak caméra bi. Sa adversaire dafa mel ne ñëwul tey. Looy wax amateur yi ak jouru combat bi muy le 4? Sa adversaire ñëwul tey, loo koy yóbbante?
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama waajur. Maa ngi nuyu waa ahlu lamb yëpp. Saa yi moom comme ñëwul, jarul wax ji di bëri, bàyyil ma bàyyi ba dimanche ñu ñëw wane li ñu liggéey rek, incha Allah.
Looy wax amateur yi?
Waa amateur di leen wax bég naa si ñoom, kontaan si ñoom rek, di sant Omar bu baax, moom mi ñu wutal combat. Xam nga rek ñu nekk si àll bi di rayante ba ñu wutal ñu combat, lu ñu def lu dul di ko sant di ko gërëm. Mais daal dañuy bàyyi ba jour bi ñu wane li ñuy liggéey quoi. Waaw, incha Allah moom xam naa bu ñu yeexee waa Ndeyaan nañ feesal stade bi quoi. Noonu lay demee.
Combat bi day gaaw am day yéex?
Non, combat bi ça dépend rek, lu saa bëgg rek mooy loolu. Waaw, ñun moom pare nañ côté yëpp, waaw.
Looy wax supporters yi?
Supporter leen wax ñu teel a ñëw rek, mobilisé wu ñoom ñëpp, ñu teel ñëw, teel a daan, teel a ñibbi, incha Allah.
Merci beaucoup. Ana LK bu Ndayane? LK bu Ndayane, LK bu Ndayane ak Ousmane Gandigal Junior. Voilà. Ndaw ndaw combat bu rëy. Waaw. LK bu Ndayane ak Ousmane Gandigal. Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Nga jàkkaarloo ak sa adversaire muy LK bu Ndayane. Xam nga xale bi?
Kii day xaar lu bëre ak ku mu mënti doon boobu. Kii du man ak moom, day xaar.
Lu muy xaar, lu muy xaar?
Lu bare bar bi sifle day xaar moom. Du man ak moom sax, laaj ma sama grand frère Ousmane Gandigal, du man ak waa ji. Man ponkal yi laay xaar nii.
Grand combat yi nii laay lool.
Dégg nga sa adversaire nee na du moog yow, day xaar grand combat bi wala combat spécial bi.
Moom waxkat la rek, ñëpp xam nañ ne koo gis muy def li rek xamal ne waxkat la quoi. Ñun bëre bi la ñu timpoo quoi. Ñun xam gis nga Yékini de xale bi ko doon toggal ci mbugaay moo nekk nii, moo màgg nii. Jarbaatu Onge Njaay, ñun ñi ñuy fëggantel ñëpp doole ñi mooy wax nii. Wax ma leneen, lii du combat, kii dama koy ñamal. Waa ndaa ndaam luñ ma jox te kii foog mu ñam si.
Ah bon?
Waaw, da ciy ñam, day jël wàllam.
Dégg nga sa waay li mu wax.
Kii comédien la bàyyi. Waaye lii du combat tamit, waaye sama gars yi wax leen boog lii day combat. Avant dara maa ngi ziar Ousmane Gandigal sama grand frère, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ama fayam. Nu ma mel jëmma ji la, barki Serigne Touba Mbacke. Kii la kaar yàggatul dimanche la, barki Serigne Touba yéen ñëpp a teew leen ngeen seetaan. Day xaar lu bare, dégg nga li ma la wax.
Day gaaw am day yéex.
Day gaaw. Kii bu ñu jàppantee du comprendre sax moom. Day jéggi rek gis boppam si suuf.
Dégg nga sa waay.
Wax na dëgg, day gaaw ndax du fa xaar li ko nar a fekk si géew bi. Ñemewul foo taxaw di ko xaar, ñemewul taxaw foofu noonu di xaar li ñëw. Kii bu taxawee ma teg ko lu metti. Kii boo ko xoolee sax lii am na kii daal lambeer, kii man gëw na mbër lañ ma jox sax.
Liggéeyul.
Ñu liggéeyul, ñun dañuy dugg si àll bi daj lu nekk. Kii nii jaaxal kii du dara.
Yow sa waay xanaa gisoo ko physiquement.
Mbuusu glace la.
Wuy sa waay mu ne mbuusu glace nga.
Kii comédien la baay frère. Maa ngi gërëm sama gaan, sama nit Modou Fall, maa ngi koy siyaar bu baax. Maa ngi moom ñoo ànd si signature bi. Di woo sama waa Ikiri, di woo waa Gandigal yëpp, waa Sali. Du ma nag waa ji barki Serigne Touba Mbacke, man maa ngi loolu leneen bokk. Laa ma ji dama ci am wàll bu baax.
Looy wax promoteur bi?
Promoteur bi aw ma fayam, Omar Diaw, maa ngi koy ziar bu baax. Grand bu cool la, mi ngi jàppale ndaw yi, yàlla ko yàlla defal tawféex.
Looy tàggatoo ak looy wax promoteur bi?
Waa promoteur bi moom ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, parce que waa Ndayane ñoom moom combat bi li mu def nii defalu ma ko man, waa Ndayane la ko defal. Sama combat kenn ñemewu ko woon jël. Kii na dugg Ndayane mu laajte man maay kan. Bu jour ba lay comprendre, nee naa ko day jël wàllam. Promoteur bi moom maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, defal nañu lu rëy te dinañ ko wan lu rëy. Waaw, dañuy mobiliser indi waa Ndayane yëpp fii nii, mag ak ndaw, mbër yu mag yi sax dañuy pare ñëw fii.
Acca, merci beaucoup. Mama yóbbu leen ñu dem. Incha rafet na. Voilà. Drapeau Serigne Mbacké Ba muy première édition.
Sall moo koy jël si Serigne Sall.
Serigne Sall Di marieur bu mag.
di marieur bu mag. Nekk fii ci Mbour.
Nekk fii ci Mbour, moom moo ko teewal. Moom moo koy jël si. Ana Serigne. Serigne mën nga ñëw fii ñu jàkkaarloo ak gars yi. Voilà, ana Serigne, mën nga ñëwee nii, mën nga ñëwee nii. Muy drapeau boo xam ne yaakaar naa Mbour gépp ngay xaar te lamb ji la kaat la. Yan kàddu ngay dénk ki nga xam ne mooy Omar Diaw, ndax yaa teewal fii ki nga xam ne mooy kilifa gi?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam. Drapeau bi sama benn xarit lañ ko tuddee, muy am ma mu dëkk Touba, tudd Serigne Mbacke Ba. Ma yabal ma fi pour ma teewal ko. Nee na Omar Diaw moom amul fayam, parce que li tax amul fayam mooy nit ñi bari na dëkk mu seet ko mu doon gan ci dëkk bi ñëpp mu am kóllëre ba tuddee kon lu man dina ko def ak lu mu mënul, moo tax ma yabal ma fi. Jërëjëf.
Yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñoo fas yéene def délégation ñëw ca làmb ja?
Non, délégation moom amul limite, parce que li commencé Mbàkke ba fi délégation la, incha allah. Loolu la ma wax quoi. Nee na daal délégation bi amul limite, dina jël ay car ñu ñëw te dina am ñu fekk Mbuur dañuy ànd ak moom gunge ko, incha allah. Merci.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Ana yaa di saay-saay, yaa di saay-saay, l'enfant chéri de Mbour, nekk onkat mbooloo, moom mooy daje ak caatu kaani gi. Ana caatu kaani gi? Oh, combat choc, combat bu doy waar. Bu ngeen xoolee ñaari xale yi rek ngeen xam ne ay naataango lañ. Combat bi dama bëgg ngeen jàkkaarloo gars yi, ku xef doo gis jël bi, ndax combat bee ni toll. Yaa di jërëjëf Ablaye. Waaw, mën ngeen ñëw.
Mën ngeen a ñëw. Ablaye Ndoye.
Gis nga ñii ñoo yore organisation bi gën a rëy ci Mbuur tey ci napp.
Dëgg la.
Tuddee ko kuréel gi. Ñii am na ab temps ci stade ndax tefesu Mbuur kenn ñemewu faa jaar digg bëccëg, waxuma laa guddi. Ñii ñoo ko dindi. Ñii ñoom la ñu tuddee woon drapeau bu mag baa mag a mag, ñu ànd ak jaraaf, ànd ak ndey ji réew, ànd ak saltige, ànd ak ndey njàmbur, ànd ak groupe ndaw rabben bu mag ba nga xamante ni lu mel noonu mosta am Mbuur. Xanaa xamoo stade municipal saa yu fa jaraaf solati mbubbam wala ndey ji réew wala saltige wala ndey njàmbur, dañ naan solaat na ko, waaye ci làmb Omar Diaw lañ ko njëkk a defee.
La première fois.
Ak journaliste foo mën a jógee ko, moo xam France wala Espagne wala États-Unis, foo ñëw, soo ñëwee ministre de la pêche bu ñëwoon ci kuréel gi du ñu wax ak moom te woowuñ ma téléphone ne ma lan la ñuy wax ak moom wala ñuy wax ak ñoom wala bu ñu wax ak ñoom. Ñii maag ñoom benn lañ tey, même buñ fi nekkuloon drapeau Ibrahima Kane di Baye Fallou UNAPAS mu am taxawaay bu am solo. Ñoom Zal Ndiaye bu Joal la nga ne, waaye daf ne bu jour ba day jógee ko Joal rëppatal ñëw yendu si kuréel gi ba ngoon mu daal di rëppatal ñëw aussi fi nga xamante ni moom mooy stade municipal. Ñii samay rakk lañ, samay xarit lañ.
Mais est-ce que ñoom ni ñu ñëwee woon sa journée bee passé ak bii doy na waar de.
Lu ko raw la ñuy ñëwee ndax grand bi jaral nañu lépp loolu. Dañoo jiw ngor ak teraanga, dinañ ko ko fay ba wis ko ko, waaw.
Waaw doom yaay, est-ce que ni ngeen ñëwee woon ak le 4 nu muy demee?
Waaw, ku ne xam na lébu moom lu mu bokk rek lu rëy lay doon. Drapeau Ibrahima Kane drapeau moo la Cap Skirring ba Ndar la. Cap Skirring ba Ndar ñëppay ñëw, waxatuma Mbuur, waxatuma Petite Cap bi. Tefes kenn du des, kenn du des. Lu ko raw ngay gis.
Turub ndaw rabin bi.
Dara du des, Cap Skirring ba Ndar lañ tuddee ki ñu tuddee drapeau bi. Exemple la si mool yi. Ak boog exemple la si mool yi. Baye Fallou ina paas la. Tefes Cap Skirring ba Ndar la, kenn du des. Ndaw rabin bi dina ñëw, lépp dina ñëw. Jàjj yi dina ñëw, lépp dina ñëw, parce que ki ñu ko tuddee du ko tuuti. Ibrahima Kane du ko ndaw. Omar Diaw nag amuñu fayam. Omar Diaw ku baax la. Omar Diaw mooy kuréel gi, Omar Diaw mooy UNAPAS. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, ñun waa quartier Tefes yëpp. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Li mu bëgg nag moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal.
Amiin amiin. Soxna yi dama yaakaar ne nag.
Léegi bu ñuy waxee après si mbërëm ñëw.
Waaw. Yaa di caatu gaani gaa ngi nii. Lamb ji soreetul la 4, loo koy wax?
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Naaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant waa Onkaan mbooloo bu baax a baax, aw ma seen fay, di sant waa Onkaan yëpp ba waa Espagne, aw ma seen fay, di sant sama grand yi toog fee ñoom ñëpp, ñoom Lam Tooro, ñoom Yalman Sène, ñoom Modou Lo Junior, ñoom Libaas, ñoom ñëpp aw ma seen fay.
Booy xaaral ngaa tiit, doo wax bu baax.
Di sant Laay Feraay bu baax a baax, aw ma fayam, day jàpp samay combat bu baax a baax, lu mu bëgg moom moo ko xam, yàlla ko yàlla defal, yàlla ko yàlla fay. Kii nag aw ma lu ma koy wax.
Ndax lan?
Barki Seydina Mohamed.
Ndax lan?
Balaa moo xam ne, balaa moo xam jour combat ba lay comprendre. Dégg naa si rajo bi keroog ba ko Omar invité muy jéem a jaay bëri wax, di jaay ŋaamu naan dooy bëri day xeex, mais du bëri du xeex.
Lu muy def kon?
Barki Seydina Mohamed, man maay bëre maay xeex, billaay wallaay taalaay. Su arbitre ne pii ma dox si kawam, su ko neexee ñu taxaw xeex ba doyal doo ko bëre.
Ñaata minute?
Billaay heure moo ko na choisir minutam, heure bu mu bëgg ñu taxaw fayit ko ba pare doo ko bëre. Dégg naa muy jaay bëri wax si rajo bi naan nangam sangam, di jéem wax naan ay bëre. Après lay comprendre jour combat ba, incha allah lay comprendre.
Caatu kaani gi, dégg nga sa waay nee na jour combat ba doo bëre doo xeex. Li mu lay wax soo ko weddee bu jour ba nga dëggal sa bopp ngeen xeex 5 minutes.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant sama ñaari waajur wér a wér, di sant sama dirigeant Cheikh Niang, moom sonn na sama combat. Sant Pàccam bu baax a baax, su chef d'écurie. Waaw, kuy tawaanam bi kontaan na si ñun ñëpp, waa Mbour yëpp. Kii moo li ma ko wax bëriwul père, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Kii soxla moo ko barki alxuraan, kii moo ko dóoree day daanu. Kii mu ma moromam père, joxal keneen, joxal ma.
Doo moromam.
Ma moromam bilaahi. Kii sànq fii laa ko dóor naa mu jaaxaan, kii damay moromam. Kooku ni sax maa ngi moom, bu ko neexee sa gàtt fii léegi ma danaat ko. Bilaahi.
Ah non, tey du combat bi, le 4 mooy làmb ji. Nee na amoo benn doole.
Waaw, loolu ay wax la rek. Xool ko rek, xool moom dafa xam ndax am naa doole wala ma doole. Moom su laajte woon igréem dugg naa fa ñaari yoon te dama fay dugal ñaari yoon, moom moo koy troisième fois dama koy dugal. Moom taxumaa jóg, parce que Serigne Touba Mbacke bàyyi ma ko xel sax.
Xam gars yi dañ naa ma may ko sens bu rek, moom mayu ma ko sens, du ma ko may benn sens. Parce que Serigne Touba Mbacke moom man maa xoolul sax, xoolu ma ko sax, bàyyi ma ko xel. Fu ma teg sama bët man maa xam te moom mënu ma faa tere yegg. Te lu muy wax gëmu ko. Su laajte woon ñeneen ñi ma jot a laal, parce que Serigne Touba du jël combat bi. Daan na ma fii nag, daan na ma fii, mais jour combat bi incha Allah, parce que Seydina Mouhamed doo for. Bilaay walaay.
Nee na li nga ko daan fii rek nga am.
Mooy li ma daan fii laa ko am. Kii dama war a moom kii ba bu réeree waxee parce que Serigne Touba. Su ma ko jàppee dinaa ko dóor ba mu daanu. Yow booy xamoo ma sax. Yow laajte woo ko, yow sa mag Lamine mais ngay laajte mooy caatu kaani bi. Maa la bu doole, maa daa ko bëri. Yow su ma
Mais looy tàggatoo, looy wax gars yi?
Waaw, maa ngi tàggatoo, maa ngi sant sama grand Kaboulay bu baax a baax. Ak Reug Reug maa ngi koy sant, sama grand Babacar maa ngi koy sant bu baax a baax, man dafa sonn sama combat. Su naa sama dirigeant bu baax Cheikh Niang. Victoire moom laa koy tuddee bu neexee Yàlla. Drapeau bu neexee Yàlla suñu kër lay jëm. Maa ko bu doole, maa ko dàq bëri. Bokkuñ sax maak moom.
Yaa di looy tàggatoo ak looy wax supporters yi?
Tàggatoo ma, dama koy tontu ba pare si lu mu wax noonu. Kii dafa bëri wax di wax, parce que Serigne Touba Mbacke. Yow da ngaa daan Lam Tooro, foo ko daanee? Na nga laaj fan la ko daanee ba pare balaa moo wax. Na laaj fu mu ko daanee ba pare balaa moo jaay lamañ bu rëy di wax. Kii dafa bëri wax mais tojul fenn. Barke Serigne Touba, su laajte woon ñeneen ñoom Padiam 2, ñoom ginaar do jël commencé. Barke Serigne Touba Mbacke.
Aca, merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup, fair play rek, jërëjëf. Ñu ngi jëm ci combat spécial bi, ñu ngi jëm ci combat spécial bi. Ah, man boobu nag mooy sama combat, diggante Sàcc Mbay bu Joal ak Idi bu Ngëriñ, mooy drapeau Ibrahima Kane. Te kuy bëre drapeau Ibrahima Kane, xam ngeen ne boobu combat du yomb. Ala Idi bu Ngëriñ. Waaw, le grand champion Idi bu Ngëriñ. Ana Sàcc Mbay, ana Sàcc Mbay. Ay, bii combat, waaw, yóbbu ko ay. Waaw, boobu combat du yomb. Oh waaw, bii mooy sama combat man, bii mooy sama combat. Waaw, combat yi fi jaar yëpp, man bii laa moom, bii laa appoo. Yéen yéenay bëre drapeau Ibrahima Kane, mu ne combat boo xam ne combat amateur la. Yaakaar naa ni le 4 bii combat kenn du ko wuutee. Idi, yaa ngi dajeeg xale bu doy waar muy Sàcc Mbay, ngeen war a dajale journée Omar Diaw ci stade municipal, muy combat boo xam ne combat bu doy waar la.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, maa ngi sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di gërëm sama gaay ma àndal yëpp, di gërëm waa Ngëriñ yëpp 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 yëpp. Waaw, man moom defe naa ne Idi bu Ngëriñ ku ko xam xam ne combat bu muy bëree comme mbër bu taxee la bëgg. Su fekkoon te ne damaa nar a bëree ak benn champion te taxewul, du ma ko jël. Comme Sadio Mbaye champion la, looloo tax ma jël ko. Ok.
Mais est-ce que xam nga yéen ñaar ñaari technicien ngeen?
Waaw, xam naa loolu, looloo tax ma jël ko. Xam ne champion la, technicien la, bërekat. Man bugguma bëre comme Lac de Guiers, li jëntuwuma loolu. Damay ñëw bëre mu jeex, samay supporter xam nga kontaan. Ok.
Sàcc nee na nangul na la sa technicien. Combat bi combat boo la boo xam ne ñëpp koy xaar te du combat buy yéex.
Waaw, ma sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di gërëm gaay yi toog fii yëpp, di nuyu gaay yi yëpp, di nuyu waa Mbour, di nuyu sama grand yu baax yi nii. Drapeau bi suñ drapeau la, gis nga ko, ki ñu ko tuddee sama grand la, di ko nuyu Ibrahima Kane bu baax a baax a baax. Bi combat bi taxawee ba léegi lu ne la may defal, di sant ñëpp. Moom li mu doon champion sax moo tax man ma nangoo bëre ak moom, mais nangu moon a bëre sax ay affaire dra dernier dra lii la nga wax rek, grand combat bi bëgguma woon pour jël ko, mais li mu doon champion te xam nga bu ma dawee day am lu muy nuru te dafa daan sama rakk quoi. Xam nga tey ma dem ba jël combat bi di arrière, loolu musiba la. Ma ne bàyyi ma dugg rek, ndax man am naa combat yoo xamante ne jox nañ ma ko ma bañ koo bëre Dakar. Kon su ma ñëwee bay bëre fii nii, li mu doon moom moo tax ma nangoo koo jël. Xam naa ne champion la, day daan ay champion. Comme Yàlla boole nañu rek ñu bëre ko ci fair play, kuy daan nga xam ne Yàlla yow la may ndam, mais damay ñaan Yàlla may ma ndam boo xamante ne bu sedd guy, mu jox ma li ma moom si moom, ma yóbbaale ko Joal bu soobee Yàlla.
Idi, drapeau bi lan moo koy maye?
Xaral Sàcc, fi nga dal nii du baax. Ñaari defet ngay yóbbu. Lu leer laa lay wax nii. Sa waay mag nga, damay ñaan nga def fii soir rek.
Ma dóor la si njëkk ak teraanga wala ma jàpp la daan la rek nga xool bu la si gënal ma defal la boobu jour ba.
Waaw, dëgg la, man moom mag laa, maa ngi am ay 66 ans laay am nii. Jamaa yàgg si bëre quoi. Mag bi moom bu soobee Yàlla bu bis baa di nga xam ndax mag laa wala xale laa. Buñ doon xool si ñuy at man ak yow si làmb, xam naa ne su ma la magee tamit, est-ce que maa la mag sax.
Ba nga yëngal Somone, maa ngi toog tumbukaay doon lu ndaw. Ba nga yëngal ay Somone, maa ngi toog tumbukaay doon lu ndaw. Boobu su ma ñëwee si buntu làmba dañ may dàq ne ma doxal foofu yi. Kon nga xam ne xale bu ndaw laa, man maa la gën a soxla làmba ji. Damaa war a lekk te sàcc yow lekk nga ba pare wala boog damay lekk gaañ yow tamit.
Lekk bi mu ngi sama biir, après nga luqati ko sama biir. Xam naa balaa nga koo jël ni nga jël loo xamante ne nii. Man bi xaw ma sax somon fu mu nekk ba mus faa bëre. Man damaa mus a toj somon. Man fi ma toj xam naa ko, mais du somon. Bis buñ jàppantee di nga xam ne jàppante nga ak mbër. Man new ma mbër yi de, man mbër laa, du ma mbër yi, mbër laa. Su ma toogoon 10 at entraîné wu ma sax, damaa mën a bëre, xam li nekk si man. Barki Seydina Mohamed.
Loolu kenn werante wu ko. Loolu laa la nangul ci début ba laa la ko nangul. Li nga doon champion moo tax ma jël la. Idi bu Ngëriñ warul bëre comédien. Non, non.
Kuy comédien?
Mbër laay bëreel. Koo xamante ne du dañ naan day def nii day def nii. Non, non. Parce que xam naa ne su ma bëree Sathia Mbaye xam naa fi ma yóbbu. Te xale laa. Sathia Mbaye su ma ñëwee day bëree, day xeex, day neex. Te man samay supporter dañ ma yónni yàkkamti ma, kon waruma ñëw muy yàgg. Non, non. Loolu waruma, xale laa.
Da ngeen di contact am da ngeen di bagaar?
Moom lu mu bëgg rek. Man bi may jël sama premier combat di ko bëre, dañ ne ma da ngay xaru. Baba Ndewa ko waroon bëre, daw combat bi ma jël ko maa mbay caane. Ñu naan ma da ngay xaru, ma ne leen làmb la rek. Làmb yi ma mus a jël yëpp risque la. Bëre naa ak ñoom Jordan, bëre yi may bëre yëpp risque laa ko bëree. Mais newul samay adversaire. Ñi ma si bëreel dama lay fekk nga am ay huit def huit victoire, man maa ngi ñëw suur boobu jox la defet. Si damay ñëw jël li nga xamante ne moom maa koy jëlal sama bopp, ñëw daal la si far force.
Le 4 Idi lu muy yóbbu?
Idi du yóbbu dara, na ñëw taxaw, nee naa la xaar ma ñëw jël li ma moom yóbbu ko Juwaala.
Ku xam Idi mu Ngëriñ xam ne du daw si làmb.
Looloo neex.
Man li ma la teel, li ma la wax fii teel naa la ko wax, nga def choix ma duma la wala ma jàpp la daan la. Te jour ba dama lay dóor ba ngay bëgg a dee, ma jàpp soog laa jàpp daan la. Da ngay bëre force la, force da lay neex nga bëre, mu naqari la nga bëre. Parce que xale laa, su ma ñëwee si làmb dama war a def li yoonu làmb digle, dama koy def. Gisuma dara lu ma koy teree def. Su ma ñëwee da ngay bëre, da ngay xeex.
Bëre du waxu kese de, ay da ngay ñëw xale laa affaire yooyu noonu. Xale ngi toog si tànk yaayam, barki Serigne Touba Mbacke. Wax ju bëri nag baaxul si làmb, ay xale laa nii naa. Man dëgg la, man nee naa la paalaa amul problème ba bis ba rek. Taxawal, man xaw ma sax taxaw.
Doomu ndey maa ko
Su ma naree nii sama doomu ndey la.
Sa doomu ndey maa ko jëli.
Yaa ko jël?
Maa ko jëli.
Ah, noo ko jël?
Maa ko duma daan ko.
Da ngaa am saas. Yow da ngaa bëre dara. Yow da ngaa taxaw mu bëre bëre bay bëgg a dee ngay daw. Yow mënoo xeex. Yow mënoo.
D'accord, léegi rendez-vous le 4. Sàcc Mbay, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo moom bëriwul. Maa ngi koy ñaanal wër gu yaram, di ñaanal ay supporteram yëpp wër gu yaram. Ñi fi nekk yëpp am wër gu yaram. Ma am wër ak tan ak fekkeek ba bis ba rek la ñuy ñaan Yàlla. Loolu moo ëpp solo si li ñuy wax lépp. Suur boobu ñu ñëw si làmb ji bëre bëre bu am solo. Di gërëm ñoom Adama Gujey ma àndal, ñoom Zal Ndiaye, di gërëm ñoom Elas sama gaay yi may contact gaay yëpp. Di sant waa Juwaala, waa Mbour, waa Ñani ñëpp. Man Mbour laa dëkk. Di sant ñëpp waa Juwaala laay wax, waa Sénégal, waa Dakar, waa fépp.
Mobilisation bi.
Waaw, mobilisation bi moom loolu du problème. Sama booy dañuy ñëw, yow gis nga fi ñuy jógee, ay bis la ñuy àndi fii di bëri si. Waaw, ñoo nekk mbër yoo xamante ne wax dëgg ne Yàlla, foo ñu tëgalee combat ñu indil la ay nit ba nga kontaan. Affaire mobilisation moom loolu du problème, dañoo yàgg si affaire ay bëre. Comme nee nañ paalaa amul problème, paa bi bu boobaa dina ànd ak moromu paaya bi ñëw si làmb ba rek ñuy dukkat. Waaw, def jikoy paa. Paa bi moom dina taxaw di xaar xale bi ñëw xool li muy def. Waaw, di sant waa Juwaalo yëpp, di sant sama waa koñ, di sant monsieur le maire yëpp.
Fu leer laa ko teg. Loolu mënul am ci làmba ji. Mënoo ma jommal ci benn côté. Sathia mën nga bëre, nangul naa la làmb na def nga si lu nekk, man defaguma si lu nekk te damaa war a def si làmb lu nekk. Kon du yow yaa may téye Sathia. Lu leer laa la wax.
Looy tàggoo Idi?
Waaw, di gërëm Petite Côte bi rek. Man moom doom Petite Côte bi laa. Xam nga sama rêve sax du fii. Ñi ma xam xam nañ ne sama rêve du fii. Voilà, roi des arènes laa bëgg a andil waa Mbour parce que man loolu mooy sama rêve. Sathia Mbaye nag moom lu ma koy ñaanal mooy wër rek. Samay supporter moom 2 heures ku ma xam man seen man maay mbër moo xam ne CNG man sa lekk sama xaalis. Boo ma nee 2 heures, 2 heures pile fa la may fekk. Xam nga kontaan naa nag, kontaan naa trop ndax champion la, bu ko neexoon mu ne du ma jël quoi parce que sama grand la aussi. Xam nga kontaan naa, maa ngi aussi ma supporter yëpp nañ teel a ñëw def mobilisation bu jaar yoon, non violence. Xam nga Parce que lamb tamit dafa nekkoon si difficulté, xam nga ñu def non violence, ma jàpp grand bi daan ko si njëkk ak teraanga rek.
Zal Ndiaye sonn kenn mënut a am adversaire am, waaye Ibrahima Kane mi nga xam ne moom la ñu tuddee drapeau bi dafa nekk drapeau boo xamante ni gars yi dañ mënoon génne ko ci làmb ji, ñaar ñii grand combat la, génne ko ci làmb ji nga defaat beneen làmb def ko grand combat.
Lii grand combat la.
Lii grand combat la.
Grand combat bi Ndiaye taxaw na.
Grand combat la.
Nee na ñi grand combat bi ku daan El Hadj Ndiaye taxaw na, nee na soxla na la.
Ak ñi si ginnaaw tamit toog.
Ah jeex na. Adama Goudia mu nga nele nee na lu mu mën a am takk ngembam bëree fii ci stade municipal moo ko gënal.
Mosul bëree Mbour.
Mos sa bëree Mbour.
Ah loolu nag yaakaar naa promoteur dégg nañ ko. Kon mama yóbbul ma ñaari champion yi.
Adama Goudia ngi nii.
Ana Adama Goudia. Yóbbul ma Adama. Oh. Oh Adama Goudia.
Di sant mbooloo mi, di sant ñi fi teew, di sant mbër yi, supporters yi ak autorités yi toog nii ak parrains yi, di gërëm ménagères yi, di gërëm promoteur bi tëgg làmb ji muy Omar Diaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Dafa fekk ne nag moom di jégalu tamit si tardement bi parce que maa ngi doog a ñëw, waaye daanaka lépp ci làmb ji la rek. Di jégalu tardement bi bu baax a baax. Ah li ma si dolli nag mooy bëriwul. Li may njëkkee mooy yéen mbër yi ngeen góorgóorlu comme ni ma ko daan waxee, làmb dafa métti te làmb dooy caaxaan. Kon yéen mbër yi nga xamante ni yéen lañ tëggal ay combat, da ngeen di gëm seen bopp, di jàppale promoteur bi. Te ngeen bàyyi bu leen autorités yi jàpp joxe ay billets, bu leen promoteur bi joxe ay billets, autorités yi jàppale leen, jox leen ak xaalis ne jël leen ko billets yi, ngeen jël xaalis def ko seen poche, jël billets yi indil ko promoteur bi. Nit da ngay gore te fit bu ñu koy wax ci làmb du ay mbër de, fit bu ñu koy wax ci làmb promoteur a tax, parce que ma jël ay millions def ko ci làmb dem toog. Man li may wax mooy nit ki da ngay gëm sa bopp, nit ki da ngay gëm sa bopp. Làmb yi fiy jaar, làmb yi bari na, mais nit ki fekkee parrain la, tudd li nga xam ne doomu dëkk bi jël làmb tudde la ko, kon yaakaar naa nekkul loo xamante ni lu ndaw la. Kon li ñuy wax mooy dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaye damay wax ci drapeau bii sama xamante ak cubu mu ngi dox ci diggante ci loxol jigéen ju baax ji ñuy koy wax Ndey Xadi. Ndey Xadi ba ñuy xamante ci quartier à la une la, ñu leen di wax waa Taabal ja. Mbuur ñoo daan dàqale quartier à la une. Moo ma xamale Cubu Gueye. Cubu Gueye nag nit yor na ay milliards te li muy def ci dëkk bi doo ko def. Nit yor na ay milliards, li muy def ci dëkk bi doo ko def. Saako ceeb 1000, Macky Sall, président Macky Sall sax defu ko. Amul ministre bu koy def, amul directeur de société boo xam ne nii yaa ngi koy def. Te loolu moo gën a tuuti ci li nga xam ne moom lay def ci dëkk bi. Day toog parfois mu woo jàngkatu xasaayid yëpp Mbuur ba Tuuba, teral leen, jox leen ay millions yu dul jeex. Woo handicapé yi, teral leen, jox leen ay millions yoo xam ne ci sama loxo bii lay jaar ma jox leen ko. Waa MPSAS, muy Mouvement pour le progrès social des aveugles du Sénégal, Assane Ndiaye moo ci mujj. Ak les handicapés du département, benn soxna moo leen jiite bu yàggul barki de moo Ndiaye. Jël ki nga xamante ni moom mooy Buubu Ngom, jàngkat bu mag, teral ko, jox ko 4-4, jox benn sët Serigne Touba, dama fàtte tur bi, benn Mbàkke Mbàkke 4-4 ci benn bis mu joxe lu ëpp 50 millions. Loolu damay wax ne amul kenn koo xam ne yaa koy def ci Sénégal. Mu boole ko ay nit ñu baax nag, ñu gën cee ràññee Pa Diouf mii. Kii fu mu taxaw man sama xel dal na, ndax lépp lu ko jubbu defloo bu ko yokkul du ko wàññi.
Ndeysaan Ana Balla 3 kay taxaw fii. Ay mu gaaw kay ñëw.
Boo xam ne nii waa Jant bi production ñoo ko amal ci njiitalu Aziz, mu dox ci diggante Soldaaru Baay ak ki nga xam ne nii mooy Santan. Waaye ñuy wax tamit ne Albert Maysa production dafay amal bis bu rëy boo xam ni bàyyi ma ma def sama liggéey tuuti waay. Albert Maysa dafay amal loo xam ni journée culturelle la boo xam ne nii samedi lay am 10 juillet ci quartier Médine extension juutu bu bees. Waa programme bi nag mise bi dafay nekk ci 5000 francs. Balla kaay nii, Balla Ousmane ne la ngay taxaw, Balla taxawal nii. Non, dañoo wax ne ku signéwul da ngay puus bàyyi mbër yi, bàyyi leen ñaari mbër yi. Balla Lion dañu bëgg nga wax ñu nan ngay waajale combat bi.
Di yërëm sama yaay fa mu tëdd, yàlla na ko Yàlla xare aljana. Waaw, maa ngi sant sama papa, di yërëm suma yaay. Maa ngi sant suma papa, di yërëm suma yaay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp, di sant ñi fi teew. Maa ngi sant sama papa yi, ku ci mel ni Serigne Samb ak ñi fi teew ñëpp, promoteur bi Omar Diaw, sama père, sama xarit Medoune Ndiaye ak waa 16 bi gars yi. Di nuyu sama adversaire, ah, di ko wax ni lii làmb la, maa moom dañ ñoo fay pour ñu war a jëflante. Boo gisee nag mu demee nii, nga xam ni kii du man ak moom, n'est-ce pas?
Lu tax loolu?
Barki yaa Rasuulillah, du man ak moom. Ndax boo xoolee man làmb ji fii nii, ñoom dafa am lu leen réere. Man dañ may jaawale Sa Thiombe laa yaakaar. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñii nii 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 ñii kii, barki yaa Rasuulillah, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, li ma jël jëlu ko, ñi ma daan daanu leen, li ma indi ci làmb indiwu ko. Barki yaa Rasuulillah, maa ko dàq bëre.
Balla, loo wax ci loolu? Non, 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 non. Mais s'il vous plaît, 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 s'il vous plaît. Gars yi, may leen ñu, may leen ñu, s'il vous plaît. Maodo, dindil musique bi, Cheikh.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi sant sama supporters yi nga xamante ne ñoo bàyyi lépp ñoo seet si ma. Di leen sant, di leen gërëm, aw ma seen fay. Lion bu Raay wax ji bëriwul. Maag moom lamb moo ñu boole. Supporters yi ñoo ma yab. Ñii ñoo ma yab. Te su jour ba dinaa ko dóor, dinaa ko daan. Su jour ba dinaa la dóor ba nga kaw ma daan la.
Père, xam nga làmb daa baaxoo wax, te kii boo si xoolee li tax ma jël ko dafa am lu tax. Sama diggante ak Robert Ndiaye la woon, dama doon biisa déggoo ma de. Man stade bii nii, stade municipal bi, góor du ma yeb. Barki yaa Rasulullah, góor du ma yeb fii. Mosuma bëree fii mbër, man mosuma bëree mbër. Ñu ni Lion Raay bëreewul wala dañ ko ari day daw di arrière, kooku Lion du ko def.
Ana wagay wagay wagay. Ana wagay. Te mu la maay bu mag bi. Te su boobaa di nga xam ne lépp dëgg la.
Joxante leen loxo, joxante leen loxo. Loolu mooy li nga xam ne ni moo xewoon fii ci buntu maire bi nga xam ne ni fi la ñu baaxoo def li nga xam ne ni mooy signature contrat. Ñu ànd ceeg Omar Diaw production, mu nekk première édition drapeau Thioubou. Bis bi nag yegg si na, dimanche lay toon tombeek le 4 juillet ci stade municipal, ci diggante Lion Ray ak ki nga xam ne ni mooy Balla 3 bu écurie Pakala. Dégg ngeen ñaari mbër yi, ku ci nekk wax nga Say supporter tàccu nañ la. Kon dañu teg foofu suñu baaraam su ànd ak ndogalu Yàlla ba dimanche ci stade municipal. Jërëjëf ATV.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, damay wax ne bis nag buy waaj a ñëw dafa am loo xam ne nii moo koy wane, surtout nag ci làmb. Làmb lan mooy wane bis ba ñu jëm mooy signature contrat. Tey ci buntu mairie bu Mbour, signature contrat bu mag moo fi amoon. Kan moo ko amal? Ñuy wax Dunia Production. Dunia Production nag bu ñu ko waxee xam ngeen ne Omar Diaw mooy le patron de Dunia Production. Mooy amal làmb ju mag dimanche le 4 juillet ci stade municipal bu Mbour. Waaye nag tey xam nga ne li am ci signature contrat bi fii mosuñ ko gis fenn, parce que tey xale yi nga xam ne ñoom la ñu boole ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yëngal na. Ndax damay wax ne bu ñu jëlee combat bu toll nii ñu jël ne drapeau kan la, ñu ne drapeau Thioub Gueye mi nga xam ne mooy def katu lu baax li. Thioub Gueye ku ko xam-xam ne kooku tey saako ceeb 1000 loolu mosoo koo gis ci réew mi. Président de la république sax du ko def, waxuma la ak ministre wala un directeur de société. Kon tey kooku moom la ñu jagleel drapeau bi nga xamante ni moom mooy grand combat bi. Kan moo koy bëree? Deux grands champions de renommée internationale. Parce que damay wax ne Lion bu Raay buñ ko tuddee ci làmb dañuy wax ne moom mooy borom stade municipal bu Mbour. Lion bu Raay boobu nag dafa xiif, xam ngeen ne toog na lu yàgg bëreewul ndax li nga xam ne mooy coronavirus. Ñu jox ko kan? Muy Balla 3. Balla 3 de champion boo xamante ni moom itam xam ngeen ne ndam ay ndam la toog ci fi nga xamante ni fii la nekk nii. Ñu war a jëm muy drapeau bi nga xam ne muy mbër combat boo xamante ni mécaniciens yi ñoom itam ñoom ñoo ko moom. Ñu jël drapeau spécial, combat spécial bi tuddee ko kan? Drapeau Ibrahima Kane di Baye Fallou Inapas, donc xale bu am jom, xale bu am fulla ak fayda. Waaye nee na kuréel gi lay àndal bu bis ba daal di ñëw indi drapeau am. Kan moo koy bëree? Champion bu mag bi ñuy wax Sàcc Mbay mu jógee ko ci Joal war a daje ki nga xamante ni moom mooy Idi bu Ngërëñ. Idi bu Ngërëñ nag dafa am lu mu leblantoon ak waa Joal, kon combat bu doy waar la. Ñu jël beneen combat tuddee kan? Muy drapeau Serigne Ba, di Serigne boo xam ne man ci Bombardier laa ko xamee woon. Def na lu ne ci Sénégal, gunge na champion bu nekk ba mu dégg li nga xam ne nii moom mooy ndaanaan. Waaye kooku yaa di saay-saay mi nga xamante ni mu ngi ci deux combats deux victoires. Damay wax ne kan lay dajeel? Muy kan? Caatukaane gi. Caatukaane gi di xale boo xam ne révélation la ci li nga xamante ni moom mooy xale yi. Waaye am na beneen combat, muy ban combat? Muy Ousmane Gandigal Junior mi nga xamante ni magam la tuddee boppam. Bu niroo turandoom de xam naa ne du yaafus. Waaye Ousmane Gandigal Junior moomu kan lay dajel? Benn xale bu ñuy wax LK, di ki nga xamante ni moom mooy rakk ci Tyson ngin ngi new, di rakk ci ñoom Onge Ndiaye. Xale boobu moom it di jógee ko fi nga xamante ni mooy Ndaayaan. Waaye ñi jël ay yeneen combat yoo xam ne combat simple la, lu ci mel ni Diouf mi nga xamante ni bu yàggul la jógee ko stade, mobiliser stade duy ko ba mu fees dell. Kooku di daje kan? Amadou, moom itam di jógee ko fi nga xamante ni moom mooy Ndaayaan. Ñi jëlaat beneen combat, Mamadou Jam Teeri, kenn ku nekk xam na ko. Mamadou Jam Teeri nag mu ngay jógee ko Pointe Sarène di daje xale bu nga xamante ni Fissel la dëkk, Fissel di dëkkub làmb. Waaye xale bi muy dajeel moom mooy kan? Kooku moom mooy Kalma Ndour. Beneen combat di kan? Diggante Njombaraas. Njombaraas di champion boo xamante ni stade namm na ko. Njombaraas kan lay dajeel? Ñuy ne hôtel Dior bi nga xamante ni mooy rakku Zos bu Warang. Ñu jëlaat beneen combat, muy combat boo xamante ni mu ngi dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy général Waly Faye di jóge ko Ngaparu, war a daje kan? Ki nga xam ne nii moom mooy Feeraay di jóge ko Sali. Mu nekk combat yu doy waar. Beneen combat dox ci diggante kan? Colombo, di xale bi nga xamante ni moo ëpp mobilisation ci làmb ji. Colombo boobu kan lay dajeel? Ñu ne ki nga xam ne mooy doole kaa ñaami. Waaye combat ba nga xam ne nag mooy nag combat bi ubbi journée ba, muy combat boo xam ne combat bu rëy la, mbër ya tuuti nañ waaye combat ba moom la ñëpp di xaar. Muy kan? Diggante ki nga xamante ni moom mooy Bulaal di jógee ko campement Ngaxox ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Sarr Sarr bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar. Loolu nag nekk ay journée yoo xamante ni journée yu doy waar la, journée bu doy waar la. Loolu dimanche le 4 juillet. Ñi ma àndoon ak télévision bu mag bi ak caméraman yu mag yi, technicien yu mag yi, muy ñi nga xamante ni ñooy waa ATV, muy la première télévision urbaine de Mbour. Damay wax ne kon gars yi, lii nag ñamale la, waaye nag ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah le 4 juillet ci stade municipal. Di ngeen gis loo xam ne ay innovation yoo xam ne mosu leen a gis télévision yi nekk Ndakaaru sax di ko def. Damay wax ne daal tuuti terewul nga yor dangar. Damay wax ne Mbour la ñu nekk de, waaye ñu ngi def ci Sénégal loo xam ne nii doo wër fenn Sénégal di ko def. Kon nag loolu il faut avoir ATV, mais il faut avoir aussi les techniciens yi nga xam ne nii moom laa am pour le faire. Mbokk yi daal maa ngi leen di jox dig daje le 4 juillet ci stade municipal bu Mbour, bu ko kenn wuute.
Bismillahi rahmani rahim fangati yo malike.